Vendredi 16 août 2024. Yëglekaay li ñu xëyee ci aljuma ji, ñu ànd ci Chérif Dia. Chérif, ñu tàmbale ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbalee, soxna Naata, ak accident gis nga ko bi am ci Diourbel. Collision la nag, ab minicar ak ab camion bu mbëkkante, 9 doomu aadama ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci jooje jëye. Buñ sukkandikoo ci journal bi, ci jëye ba léegi ak double meurtre, ñaari doomu aadama yoo xamante ni lañ leen faat, kenn ki moo faat jakartamaan bi, am ñu koy fayul ba jafal ko ba mu ñàkk bakkanam. Mi ngi noonu ak image bu horrible boo xamante ni gis nañ ko ci yéenekaay bi. Lii it Sénégal dund ko ci at yi, ay doomu aadama yoo xamante ni ci ay manifestation ci politique ci leen ñàkk seen bakkan. Ñi ngi ne ñoom ñëpp, ndax loi d'amnistie, maanaam jéggale bi fi Macky Sall jéggale woon, dañ koy faaseem déet? Dégg na li ci Forum civil wax ak tamit ña ca ànd ak moom, ñoo xam daal buñ sañoon kon ñu delluwaat ginnaaw ci boobee loi, daal di koy rek faase. Ba tax na gis nga ko amnistie, gis nga le mauvais loi buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi ak victime yeeg éclairage juridique yoo xamante ni bëgg nañ ko ci abrogation boobee lu nu mel. Ñëw également ba léegi rek ci témoignage, gis nañ ko fii ci Sénégal, mbiram transplantation rénale, maanaam naka lañ def rek ba ay wecceeroon ak kër docteur njàmbaate gin ci def ci opération yi, ñi nga xamante tamit dund nañ ko. Gis nga ko rek, danoo jàpp ne survivante, gis nga ko moo xamante ni kon maladie ñoom ñoo ko wax ba léegi rek. Ak tamit ñii moom luñ dund lu métti la, maanaam danoo ñàkk seen liggéey, ay contrat yoo xamante ni gis nga ko rek, ay arriérés de salaire yuñ dund ci wàllu administration beek ñoo xamante ni gis nga ko ngir ñu dund, ak tamit li ñu nekkee bët bu set, jafe-jafe yi am na, jafe-jafe yi sax am na. Gis nga ko port, loolu am na ñu ko fa dund, ñoo xamante ni kon dañoo dakkal seen i contrat. Ba tax na directeur général bi ak syndicat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci port autonome bu Dakar accusé nañ Waly Diouf Bodiang di DG bi kon ca li nga xamante ni nekkul ci ak njub, loolu lañ daal di wax. Ba tax na gis nga ko ñi ngi daan wax sax benn violation flagrante du code des marchés publics ak tamit disposition charte transparente ci wàllu éthique. Wante cellule communication port nee nañ tontu du forox, ndax lu yàggul dara moom directeur bi dina génn daal di indi ay leeral ci lu ni mel. Yokkute gi tamit ñu daal di koy nemmeeku ba gis nga ko muy pétrole beeg loo xamante daal ci Moyen-Orient, boo sàggul mën naa def ba am njeexital fii ci Sénégal. Et puis équipe nationale bu Sénégal, Arouna Sangante moom nag gis nga ko rek, recrue bu Aliou Cissé, mi ngi raconté naka la ñëwee ci tanière bi. Nee na Idrissa Gana Gueye bokk na ci ñi ko convaincre mu daal di ñëw.
Ñu xool Enquête, Chérif.
Enquête daal ñëw ci njëg yi. Njëg yi nag gis nga ko dafa mel ni amul benn wàññiku, ndem sax am na lu ci kilifa yi jéemoon, muy ceeb bi di diw gi ba ci suukar si, nii bees nii contrôle. Kon amul sax ku nekk ci terrain bi di contrôle kon commerçant yi ndax ñi ngi sàmmoonte googee wàññeeku. Buñ sukkandiku journal bi, le 24 juin dernier ci la arrêté bi génnoon, ñu daal di fixé li nga xamante ni moom mooy njëg yooyu mel. Wante dafa mel ni kon càggante daal dina ci am. Et puis tamit patronat bi dinañ rek daje tey jii. L'état, gis nga ko rek, français gàtt moom sa presse, mel ni kon loolu wute na ak li nga xamante ni moom moo xew fii ci Sénégal.
Le Quotidien, Chérif.
Le Quotidien moom daal di ñëwaat rek ci président Macky Sall. Xam nga ni chef d'État yi, surtout les anciens, am na ay statut buñ fi jógee loo xamante ni kon état bi war na ko ak ñoom. Mel nag Macky Sall moom am na lu mu ci ñàkk ci privilège yooyu, rawatina kon ci sécurité. Mi ngi noonu kon l'ancien chef d'État privé des membres de sa sécurité ak ses collaborateurs yoo xamante ni kon nguur ak Sénégal moom moo leen war a fay. Gis nga vague de colère ca port autonome bu Dakar, audit yi nga xamante ni Waly Diouf Bodiang daal dina ko def, et puis modification règlement intérieur Assemblée nationale tey jii la ca parlement bu. Wante ki nga xamante ni député la, nekk sax ci vice président yu Assemblée nationale, di Mamadou Lamine Diallo bu Tekki, moom bëgg na rek ñu daal di tas Assemblée nationale bi ca nëm gën a gaawee, ndax bu sañoon balaa ñoo indiwaat li nga xamante mooy règlement bi, ñu leeral ñan ñoo indi tappale gi ba ñu daal di falsifier li nga xamante ni moom mooy règlement intérieur bi. Puis wàllu fiscalité ba léegi ak pression bi UNACOIS li ñu bëgg rek, gis nga ko, ñu réviser waat li nga xamante ni kon moom mooy le code des impôts.
Ñu xool Le Soleil.
Le Soleil qui passe au blanc, ce qui veut dire que ñoom ñi ngi ci vacances déjà. Ñëw rek ci li nga xamante ni mooy réserve ba nekk fële ca Fatala. Moom nag gis nga ko ca île du Saloum la nekk ak côté Toubacouta, sanctuaire wàllu biodiversité. Gis nga ko mi ngi nii ak mala yi nga xamante ni macha Allah taaru nañ trop, ba am na sax ñoo xamante ni kon dañ fay sàmm gaynde. Yow boo ko ci ñu yor ñi yooyu di ko visiter.
Boo sàmmee gaynde rek ma ànd ak yow ñu dem sàmmi gaynde.
Ruux naa gaynde sax, magum sàmm gaynde. Mi ngi noonu. Président bi tam daal ñëwaat ci mbiram presse ak yu ni mel, muy président Bassirou Diomaye Faye. Gis nga ko rek, dialogue rénové. Moom nag bëgg na kon ñu daal di waxtaan rek diggante kon presse bi kilifa yi, ngir kon li fi amoon ak jàmm jeeg naka lañ def ba daal di régler problème. Et puis célébration Assomption, église bi.
Taxawaay bi nga xam ne am na Babou Ngom, waaw, xam naa Malick dina ci ñëwaat. Ñu gars yi rendre nañ ko hommage, muy tambour major bu mag bi nga xamante ni ñu bëri yëngal na leen ndax ni maîtriser woon tama gi ak tamit lam ci daan def.
Libération lu mu xëyee tey?
Libération, gis nga ko, daal di ñëwaat ci neuf morts, mi ngi noonu, six yoo xamante ni ca saase lan daal di ñàkk seen bakkan. Ñëw également ci li nga xamante ni carnage financier la ko tuddee, muy caisse de sécurité sociale, et puis tamit préjudice boo xam ne daanaka dem na ba ci 2 milliards yoo xamante tamit gars yi ña nga foofa rek di def naka sudul noonu googee caisse de sécurité sociale. Et puis tamit rationalisation dépenses publiques yi, gis nga ko rek, moom président Diomaye Faye daal dinay dissoudre commission nationale dialogue des territoires bi nga xamante ni kon kii di Benoît Sambou moom moo ko jiitu woon. Daal di ñëwaat rek ci société Ousmane Ngom ca Thiès, et puis jéye ji nga xamante ne am na fa muy le double meurtre, Adama Faye finalement libéré nañ ko sur convocation.
La Tribune.
Gis nga ko, entre chavirement de pirogue ak tamit accident, maanaam ay jëy ak ki balaa daal dafa mel ni mu ngi ci Sénégal ba léegi. Lu toll ci 100 wala lu ko ëpp sax ci doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci 5 weer, neuf, maanaam juróom-ñeenti doomu aadama démb ci la ñàkk seen bakkan diggante Ndulo ak Nguru, ah ngi noonu kon Xuru Mbàkke. Et puis de retour d'une série loo xamante ne gis nga ko rek, koo xamante tamit poignardé noonu ko, mooy la nga xamante ni xew na fa. Et puis waajaa ngi noonu tamit muy le directeur général bu port autonome bu Dakar. Dafa mel ni tamit comme président dafa noonu jub jubal jubbanti, ñii di syndicat yaak ña fa nekk daal, ñoom it am na loo xamante ni fental nañ ko. Waly Diouf Bodiang mi ngi noonu kon dëng dëngal weng wengal, dafa mel ni kon ci la directeur général bu port nekk.
Walf Quotidien.
Dissolution assemblée nationale, gis nga ko rek, député yi moom daanaka boo sànganoon léegi tey kon seeni fan jeex fa nga xamante ni mooy assemblée, les députés sur siège éjectable, ndax daanaka léegi tey kon loolu daal di ma depuis frontière Sénégal Gambie lu toll kon ci 353 ci ay camions yoo xamante ni kon fan yi amoon na ne jafe-jafe foofu. Et puis collectivité locale tam dafa mel ni réeroo am na ci diggante ministre ba muy Moussa Balla Fofana ak travailleur, ndax ministre bi génn na démb wala barki démb sax am ay précisions yoo xam def na ko ci grève bu yàgg bi nga xamante ni kon ci la gars yi daal di nekkee.
Ñu jàll ci suñu naataango
Daal di waat ci li nga xamante ni rek mooy, gis nga ko, ay révélation yoo xamante am na ci Ibrahima Thiam Toby gi ko inculpé puis acquitté dans l'affaire, gis nga ko rek, drogue saisie en 2019. Gis nga ko rek, emprisonné nañ ko 4 at ak 5 weer avant d'être blanchi. Gis nga ko rek, le frère d'une haute personnalité de l'ancien régime n'est pas net kon ci li nga xamante ni moom mooy affaire boobu ak oto baag lépp lu ca nekk. Yéen kaay bi daal di ñëwaat, ñi ngi leen ko doon sànq, muy gestion port autonome bu Ndakaaru. Gis nga ko rek, gestion kii di Waly Diouf Bodiang moom gars yi décrit nañ ko ak syndicalistes yi nga xamante ni wax nañ ko ca Thiès, musiba naaru laay bi nga xamante am na fa, muy ñaari doomu aadama muy ñàkk seen bakkan. Ki si des moom biñ ko faatee gars yi doon ko mujj a taal. Adama Faye frère, maanaam rakk ci Marième Faye mi fi nekkoon première dame, finalement ndax acharnement ak laak loolu yéen kaay bi sant na ko laaj.
Bés bi le jour.
Bëri na ci li nga xamante ni ñëw na ci ak dialogue bi président de la république daal di bëgg rek diggante état bi ak patron de presse yi, ngir kon ne say def ba situation bu tey ji sax ci kanam le ministre de la communication kon dina def taskatu jàkkaarloog taskatu xabaar yi, moom mi nga xamante ni mooy Aliou Sow, ngir xëy na ci wàllu coppite yi ñu bëgg ci média yi na daal di ñëwaat. Aliou Sall, waaw, Aliou Sall kon moom mooy le ministre bi ñu dénk wàllu communication. Et puis tamit renaissance mi ngi mel ni kon remords pour la France, français yi nga xamante ni kon ñaawteef defoon nañ ko sunu maam yi di tirailleur Sénégal, soldats yi jugoon fii ci Afrique doon leen jàppale ngir ñu daal di rek bañ a nangu boobee France. Finalement dafa mel ñoom it rëccu ma ngay commencé am ñoom France. Et puis daal di ñëwaat ci neuf morts yi nga xamante ne am na ci accident bi. Syndicat yi port yi tamit réeroo nañ ak Waly Diouf Bodiang. Boulanger yi, maanaam lakkkatu mburu yi tamit, gis nga leen daanaka moins de 2 mois après wàllu bees beeg yu ni mel, li ñu bëgg ñu xoolaat njëgu mburu mi. Musiba ba am ca Thiès, journal bi daal dina ci def taxaw seetlu.
Beneen journal, Vox Populi.
Ci accident bi muy neuf morts yi nga xamante ni kon am na ci yoonu Touba bi, ba tax na kon yéenekaay bi def ci point situation bi, daal di ñëwaat ci agression bi nga xamante ni am na ca Thiès ak fam daal di mujj. Forum civil ak collectif victime yi amoon ay manifestation ci jamonoy Macky Sall, gis nga ko, liñ bëgg rek moo ñu daal di abrogé loi d'amnistie bi kon ndax dëgg mën a feeñ.
Ñu xool Source A.
Daal di ñëwaat kon ci président Bassirou Diomaye Faye, mi ngi noonu base en père de la nation, ngir rek kon naka lañ mën def ba waxtaan daal di amaat ak jafe-jafe yi nga xamante ni kon secteur média bi ñu ngi koy daal di amaat. Et puis tamit Adama Faye ñu daal di koy libérer sur convocation, véritable raison yi yenn kaay bii di Source A daal dina ci ñëwaat.
Le Témoin quotidien.
Maanaam reddition des comptes, naka lan mën a def rek ba ñii daal di luubal alalu Sénégal daal di koy indiwaat, justice amal ci leeral. Lii lu bees la muy kër gi nga xamante ne moom moo leen war a atte, muy pôle judiciaire financier. Gis nga ko, acte mujj bi laataa kon ñi mu tuddee délinquant financier de l'ancien régime ñu daal di leen di atte. Loolu nag ab laaj la boo xamante ni yéen kaay bi samp na ko. ARTP muy autorité bi ñu dénk wàllu régulation ci poste yi ak télécommunication yi, gis nga ko, zéro couac ci communication màggal gi buñ sukkandikoo ba léegi ci yéen kaay bi.
Sud Quotidien.
Passeport de dégel, dafa mel ni kon jàmm mi ngi waaj a am.
Ci diggante nguur gi ak taskatu xabaar yi, jëm rek ci naka lan mën a def kon ba joyanteeg yu mel daal di am. Président bi li mu bëgg mooy ñu daal di woote dialogue ginnaaw kon journée sans presse bi nga xam daal ak ministre communication Aliou Sall. Waaw, mi ngi noonu kon, mi ngi lancé rek tey jii benn plateforme ci wàllu déclaration média bu Sénégal destiné rek li nga xam ne ñu daal di encadré ak tamit redynamiser li nga xamante ni kon moom mooy boobee secteur.
Jeexaleeg tàggat yaram.
Lamine Camara moom moo ci nekk bu Monaco, muy doomu Sénégal nga xamante ni bërki démb dafa mel ni daje nañ ak Barcelone. Jaaw xanaa bii paan ak faral nga ak doomu Sénégal boo ko def itam, ñoom dafa mel ni wulli nañ Barcelone, ñoom ñi nga xamante ni ko ñooy doomu Sénégal yi nekk fële. Lamine Camara, gis nga ko, ñene daal gis nga ko, il veut, je peux faire de belles choses, loolu la daal di wax buñ sukkandikoo ci moom. Et puis Ligue Premier League ba léegi rek, ñëw ci li nga xam ne mooy Fulham, dafa mel ni ñoom it ñëwaat nañ ci foofu ci Premier League bi, Manchester United pour partir du bon pied, loolu tamit wax na ko. Et puis tamit sàngata bi nga xamante wax na ak yéenekaay bi di l'Observateur tam mi ngi fi, moom mi nga xam Ligue 1 la nekk, face au Paris Saint-Germain ce soir. Ah, ñëwaat ci li nga xamante ni mooy Salif Diagne, vainqueur de la Ligue des Champions 1990, mu ngi naan il sera difficile à un club sénégalais de remporter ce trophée. Loolu xam naa mi ngi wax kon ci li nga xamante ni moom mooy Afrique bi, ndax Sénégal moom daanaka kii moo fa war a dem muy Teungueth FC. Abidjan Jaraaf moom gis nga ko rek, Bow City la war a dajeek. Mu ngi noonu kon, soxna si.
Jërëjëf Chérif, ci kanam dinañ xoolaat yëglekaay yi li ñu xëyee tey. El Hadj Malick, ñu taxaw ci benn actualité. Chérif, mën ngeen di voilà, les Échos baax na muy jafe.